Ca Jaxaay, doomu Gana bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo ci mbirum yàqataan xale, loolee mi ngi amoon rek alxames ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom xale yooyee daal nañuy nemmeeku rek ni doomu Gana googee rek da leen daan yóbbu ca këram, daal di leen di tëddee ba ñu toll nag ci 13. Ñu ni rek lim ba yokku na ci ginnaaw bi nga xamee ni l'enquête ba ñoom daal nañ koy xóotal. Ci la ñu gis ni rek lu toll ci 20 xale ñoom daal nañ leen rek sàkku ca bërëb boobee nga xam ne nee nañu rek ki nga xam ne moom mooy Gana yeebe da daan attiré xale yooyee ci biir këram, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal dafa yor ab PlayStation, ab console vidéo boo xam daal xale yi dañ koy foyee. Ba tax na nag bu leen naxee ba dugal leen ci biir néegam, ci la leen di maye xaalis wala mu may leen ay tàngal ci noonee rek ngir xale yi noppi. Waaye nag loolee, ginnaaw bi nga xamee ni amal na ko ab diir, ci la autorité yi nag tegee ko loxo moom waajoojee. Ginnaaw bi nga xamee ni nag wéyal nañu ab l'enquête ba tey xaar résultat yi nga xam ne mi ngi tukkee ci examen médicaux yi ngir rek mën a xam waajoojee naka la ñuy mujjee ak mbiram. Waaye nag ca Noor Sindia ñu gis ni rek benn soldat daal la ñu rey ci ginnaaw bi nga xamee ni amaloon nañu ab jàmmaarloo bu metti ak ay saay-saay yoo xam daal dañu yoroon ay ngànnaay, muy rek ay militaires yoo xam ne daal dañoo janoo woon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi. Benn militaire nag sénégalais daal di ciy ñàkk bakkanam ci alxames ji, ci ginnaaw bi nga xamee ne jàmmaarloo bu tar la ñu am ak ay gaa yoo xam daal ñi ngi woon foofee zone bu ñu naan Kajalok la amee. Muy rek musiba bi nga xam ne xew na ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom soldaar yi daal nañuy intervenir foofee ca département Bignona. Foofee dajeeg defkatu ñaawteef yooyu, daal di soqanteeg ñoom, weccoonteeg ñoom ay bal. Waaye nag ci ginnaaw loolee ñu gis ni rek benn soldat daal di ci ñàkk bakkanam ci ab incident bi nga xam ne am na ci ginnaaw bi nga xamee ni moom soldat boobu rek mi ngi doon mëne rek benn opération boo xam daal soldat yi li leen taxoon a jug rek moom mooy yàq tool yi nga xam ne ay toolu chanvre indien la nekkoon foofee ci àll bi, muy ay sénébar yoo xam daal militaires yi dañoo takk taxawu ni dinañ ko taal. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom zone militaire numéro 5 dem nañu intervenir, ci la ñu daal di nag soqanteeg bal ñi nga xam ni ñoom ñooy borom tool yooyee, ba tax na nag kenn daal di ciy ñàkk bakkanam. Ñu gis ne loolee musiba la rek xew foofee ca Kajalok. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew rek moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy armée bi daal nañuy joxe rek bilan provisoire bi, di wax ni rek am na ay doomu aadama yoo xam daal nañ ci am ay gaañu gaañu yu metti, toll ci 6 militaire yoo xam daal nañ leen rek yóbbu foofee ci bërëbu fajukaay. Waaye nag ñoom defkatu ñaawtee fi ñu ni rek it ñi gaañu ci ñoom bëri na lool, ñi nga xam ne dañ cee am nag ay gaañu gaañu metti na lool, ba tax na nag ñu daal di leen di rek neutraliser. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew moom mooy opération boobee rek daal dinañ koy wéyale ngir mën a rek jeexal lépp loo xam ne rek xeetu mbay la boo xam ne dafay jëm nag ci wàllum Sénébar foofee nag ci zone boobee ngir mën koo sécuriser. Ci diwaanu Mbour, benn chef d'entreprise daal la ñuy duut baaraamu tuuma ci wàllum kër goo xam daal daf koo lakk. Waaye nag loolee sax di ab musiba bi nga xam ne xew na foofee ci diwaanu Mbour, di ab conflit boo xam ne daal conflit foncier la. Ci ginnaaw noonee sax la ñu teg loxo ki nga xam ni moom mooy chef d'entreprise boobee, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom identifié nañ ko ci initial O Diallo, foofee ca Medinatul Salaam lañ ko tegee loxo ci cité boobee nga xam ne moom mooy cité Cantakun ya. Moom ni xam ne waajeejee moom daal nañ koy duut rek baaraamu tuuma ci ab kër goo xam ne daal dañ koo taal ba mu jeex tàkk. Kër googee nag ki ka moomoon di Seegay, ñu gis ni rek ab wujjëm la ci wàllum liggéey. Ba tax na nag ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañuy jàmmaarloo ci terrain boobee noonu rek, daaj ci xëccoo xëccoo bu metti la tàkk googee rek am rek da nekk ab lakk goo xam ne daal dañoo njort ni rek ki nga xam ne mooy chef d'entreprise bi moom moo ko def. Ginnaaw bi nga xamee ni wéyal nañu ab l'enquête bi nag, ñu gis ni rek ki nga xam ne moom mooy waa ji nag daal dinay préparer attaque boobee, daal di ci lëkkaloog ay complice am ci ab groupe WhatsApp boo xam ne daal waaja da koo tijji woon ak ñi nga xam ne ñoom la lëkkalool ngir mën a def rek ñaawteef boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, ñu daal di koy filmer moom waa ji, daal di koy placer nag sous mandat de dépôt. Ba nag ñu ngi ko làq jant ba en attendant muy xaar rek li nga xam ne moom mooy décision tribunal ba nga xam ne jàpp nañ ko le 17 mars bi ñu jëm. Ci diwaanu Thiès, benn sàmmkat daal la ñu jàppoon, waaye nag mujj nañ koo tegg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne dañ ko doon duut baaraamu tuuma ci wàllum càcc. Ab sàmmkat boo xam ne am na lu toll ci 32 at, liñ ko doon toppee rek moom mooy ay xar yoo xam daf koo sàcc mu toll ci 17 foofee ca gétti Ngaraaf. Ginnaaw bi nga xamee ni nag daal dinañ koy caytu rek, ci lañ ko bàyyee moom nag. Tribunal bu flagrant délit daal dina koy setal bu Thiès, ci ginnaaw bi nga xamee ne 15 xar yo juróom yi nag daal dinañ leen di gis rek foofee ca këram. Waaye nag li nga xam ne moom mooy yeneen xar ya, ñu ni rek dañ leen a tëral daal di leen ray. Waaye nag procureur ba, ginnaaw bi nga xamee ni saytu na mbir mi, jàngat ko, ci la gis ni rek ki nga xam ne moom mooy waa ji ñuy dut baaraamu tuuma, ci ginnaaw bi nga xamee ne nangu naa rek fay li nga xam ni moom lañ koy toppee, ñu jàpp ni rek waaju sérieux la, te li nga xam ne moom mooy tribunal ba nag daal dina koy jugé te amul benn preuve boo xam ne doy na. Waaye nag li nga xam ne moom moo tax ñu bàyyi ko rek moom mooy mën nañoo njort ni daal lenn li nga xam ne xew na moom loxoom a nga ca, waaye yeneen yi ñu jàpp ni rek loxoom nekku ca. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni nag daal dinañ koy bàyyi, ñu daal di koy accordel rek li nga xam ne moom mooy bénéfice du doute. Diwaanu Thiès, benn dawalkatu Jakarta daal la ñu teg loxo, muy benn waajoo xam daal toll na ci 20 at. Moom waajoojee, ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu rek dafa dogale woon benn dawalkatu moto foofee ca kër Mor Ndiaye, daal di koy génneel jaasi, saaga ko, daal di koy duma duma yu metti, nangu moto ba. Ba tax na nag kookee nga xam ne moom moto ba daal di dem rek kalaame ji ci yoon.
Ci ginnaaw noonee rek lañ ko jàpp gaay yooyee nga xam ne ñoom ñooy liggéey liggéey bu rafet booba di alkaati. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag daal nañu def ab l'enquête, ci la ñu tegee loxo ki nga xam ne moom mooy waaja. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag daal dinañ koy identifier, li nga xam ne nag moom moo waral identification boobee, ñu gis ni rek téléphone portable am ci la muy géolocalisation bi nga xam ne alkaati yi utiliser nañ ko. Tribunal bi nag gis na ni li nga xam ne moom la waa ji def moom doon na lu doy waar te lu ñaaw la, te li nga xam ne moom la def nee nañu yoon du ko baal. Ba tax na nag ñu daal di koy condamné nag li nga xam ne 8 weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom tribunal ba daal li nga xam ne moom la fa procureur bi yëkkati moom mooy rek nañu denc waa ji 2 atu kaso yoo xam daf koy tëdd ba noppi daal di joxe ndàmpaay. Ba tax na nag li nga xam ne moom moo mujjee ca tribunal ba rek moom mooy rek 8 weeru kaso yoo xam ne daal daf koy tëdd, waaye nag di fay li nga xam ne moom moo toll ci 380 000 ci suñuy koppar wàllum ndàmpaay ak li nga xam ne moom moo jëm ci intérêt bi. Waaye nag loolee nga xam ni moom la war a jox victime ba, ñu ni rek amul xaar. Tribunal des flagrants délits bu Thiès tamit ñu amal fa ab àtte bu doy waar lu jëm nag ci wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Benn waajoo xam daal ma nga bàyyeekoo ci diwaanu Mboro, am 25 at, moom la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne weeru kaso moom nee nañ dina ko tëdd. Li mooy rek dafa ànd ak ay nit daal di lëkkaloo ci wàllum njuuj njaaj. Loolee nga xam ne moom moo xew moom mooy ci ab voyage boo xam daal mu nga jëmoon foofee ca Corée du Sud. Ba tax na nag waajoojee di wuyu ci turu Afar, ñu daal di koy teg loxo, daal di koy rek fay loolu toll ci 1 920 000 francs yi nga xam ne nee nañu daf koo encaissé ci ab voyage boo xam daal daf ko lëkkaloo woon ak ay yeneen nit yu nekk foofee ca Corée du Sud. Waaye nag ki nga xam ni moom moo rek versé xaalis boobee, nee nañu frère am la bëggoon yóbbu foofee ca Corée du Sud. Ba tax na nag ci ginnaaw bi nga xamee ne nee nañ ko dina dugal lu toll ci 4 millions ci wàllum visa, ci la jot a dugal lu toll ci 1 925 000. Ca noonee la noppee dët nag gaa yi nga xam ne ñoom la doon lëkkalool. Mu gis ni rek loolee nga xam ne xew na daal dina koy rek tey xelam, mu daal di rek kalaame. Ci ginnaaw bi mu kalaamee nag la enquête yi daal di ubbi ab dossier nag jëmale ko ci mbir moomee. Waajee nga xam ne jot nañ ko teg loxo di Afal, moom daal di nay weddi rek ba tëdd ci naaj ba ci kanamu tribunal ba, di wax ne rek jotul dara lu dul 250 000 yoo xam ne daal dañ ko koo transféré. Nee na xaalis boobee bu xamoon ni wàllum njuuj njaaj la du ci mës a jot, ndax moom daal waaju jub la. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy tribunal ba daal dinañuy gis ne rek waa ji moom moo tooñ, di wax ne rek na remboursé lépp li nga xam ne rek jot nañ ko ko envoyé muy xaalis bi, te dërëm du ci des. Ca Dakar ñu gis ne rek ñetteelu suspect bi jàpp nañ ko ci mbiru LGBT, moom muy wàllum ngóor jigéen ak li nga xam ni moom mooy wàllante feebaru sida, te teg ko ci tey. Étudiant bu am 25 at la ñu tegoon loxo, muy wuyoo ci turu Sandra. Moom daal noonu lañ koy woowee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ubbi nañu ab l'enquête ci ab réseau boo xam daal da jortin rek ay góor jigéen ñoo ko yor di ci def ay ñaawteef. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dinañuy topp enquête boobee, ñoom enquête ginnaaw liggéey bu yaatu boo xam def nañ ko ci mbir moomee rek lañ la daal di tracé seeni téléphone. Waaye nag ay analyse yoo xam ne am nañ ko ci téléphone yooyee, ba tax na nag deux premiers suspects yi ñu doon leen teg loxo. Waaye nag ay image ki vidéo yoo xam ne yu doy waar la ñu gis ko ci téléphone ñooñee nga xam ne ñoom lañ jot a teg loxo, muy rek ay image yoo xam ne ku ko gis rek sa loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk, di ay image yu doy waar ci góor ak góor guy lekkaloo, muy rek loo xam ne dañ koy tere ci biir réew mi. Suñu sukkandikoo ci l'enquête bi nag, ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo daal nañ leen defeere foofee ca parquet ngir rek daal leen rek téye téyem nekkandiku en attendant ñu xaar li nga xam ni moom mooy rek ruusee ci procédure boobee. Tribunal bu Dakar, mbir mu doy waar te xoromu, benn technicien de surface la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne nag nee nañ da doon toje ay matériel foofee. Ci ginnaaw bi nga xam ne teg nañ ko loxo nag, daal nañ koy rek jàpp tëj ko rek 6 weer yoo xam ni benn weer ba moom lay tëdd ca kaso ba. Liñ koy toppee nag moom wàllum càcc. Ñu ni waajoojee rek dafa nekk ba li nga xam ne moom mooy tribunal ba wéet, mu daal di jéem a sàcc rek lu toll ci ay matériel yoo xam daal mën nañ cee nemmeeku benn fontaine ak benn climatiseur. Ci ginnaaw noonee rek la plan am daal di échec. Ci noonee la gendarme yi nag daal di ñëw daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi doon jéem a génne matériel boobu foofee ca tribunal ba. Ci kanamu àttekat bi nag, prévenu bi daal di doon jéem a weddi li nga xam ne moom lañ ko doon tuumaal. Waaye nag ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy preuve yi ak lenn li nga xam ni moom moo jëm ci élément yi, moom waaja nag mujj naa rek nangu ni moom liñ koy toppee rek moom moo ko def. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom li mu wax rek moom mooy dafa doon collecté li nga xam ni moom mooy ay matériel yu yàqu, ni loolee dafa tegoon ni rek mbalit la. Waaye nag loolee doyul ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi. Ba tax na nag ñu daal di rek ni waajoojee rek dafa doon jéem a sàcc matériel boobu, ba tax na rek ñu teg ko loxo. Fi ne nii daal làq nañ ko jant bi weeru kaso yoo xam daf koy tëdd, waaye 5 weer yooyu yëpp ñu ngi ko koy artu ni ko bul jéem a def dara, nga rek lay yam sa place, téye sa loxo. Waaye nag ki nga xam ni moom la ñuy duut baaraamu tuuma te teg ko loxo, muy ki nga xam ni moom mooy wuyoo ci turu Iba, moom daal daal dinañ koy rek denc ci ginnaaw bi nga xamee ñoom gendarme yi ñoo ko jàpp loxo ci poche, mënatuloo weddi, muy lu doy waar. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi moom jàmm te deew ko dara mu boole ñu ko ñun ñëpp. Di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax rek mbokk yi, comme niñ ko aadawoo saa suñu defee suñu revue de presse rek, dañuy rek jàll li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers. Actualité des faits divers nag laal laataa ñu fiy jàll, mbokk yi, dañ leen di ñaanal jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que ni yeewu ngeen ci jàmm.
Ni ñu yeewoo ci jàmm nag, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaanoo ko ci jàmm ba ëllëg ñu toog di ci waxtaan. Donc di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute gi. Lii nag mbokk yi, suñu fait divers muy mbir mu doy waar di wàllum kii nag. Ku ne xam na ni rek am na ci ay réseau yoo xam ni dañ koy rek organiser ngir di nax jeunes yi, ku ci nekk nag ci niñ lay naxee ak sa bëgg-bëgg. Waaye nag loo ci mënti dégg it, ñii nga xam ne teg nañ leen loxo, waaye nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee moom mooy wàllum njuuj njaaj. Njuuj njaaj nag bu ma koy wax ci wàllum QNet laay wax. Brigade bu territorial bu Sébikotane daal nañuy teg rek loxo réseau boobee nga xam ni dañ doon jaay ay doomu aadama, waaye tamit di njuuj njaaj, muy benn système boo xam daal bu doy waar la ñu installé woon ko foofee ca quartier bu ñu naan Tàngoor. Loolee nag mbokk yi, ma nga xew ci début mars bi, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom gendarme yi jot nañu ay information yi di wax ni rek am na benn réseau boo xam daal mi ngi foofee ca Tàngoor, ay jeunes ñoo fay nekk, waaye nag lu ci ëpp dañuy def li nga xam ne moom mooy QNet, maanaam dañuy naxe di jaay ay produits yoo xam ne amul, waaye tamit di nax ay jeunes di leen dugal ci ay réseau yoo xam ne daal dañ leen di jàngal wuruj, njuuj njaaj ak wax lu dul dëgg, muy rek mbir mu doy waar. Waaye nag foofee nga xam ni moom mooy ca bërëb ba, ñoom gendarme yi daal nañ fay dem ci ginnaaw bi nga xamee ni information bi liggéey nañ ci. Bañ fa demee nag la ñu jàpp ñetti nit yoo xam ni ñu nga logé woon ci kër googee, te dañ koo luwee, kër gi dañ koo luwee ca quartier boobee nga xam ni moom mooy Tàngoor. Kookee nga xam ne jàpp nañ ko, kenn ki mi ngi wuyoo ci turu KS Judy KL, moom daal nañ koy jàpp, moom doomu Nigéria la. Waaye nag M Bamba moom it doomu Guinée la, ak ki nga xam ne mooy B Jakite, moom doomu Mali la. Kon ñett ñooñee jàpp nañ leen ca bërëb ba, muy rek bërëb boo xam ne daal nee nañu dañuy recruter ay jeunes, ñu dajaloo fa daal tampaloo suba ba ngoon jot, ñu ngi leen di jàngal nu ñuy naxee ak nu ñuy njuuj njaajee. Ba tax na nag biñ leen tegee loxo, ñoom dañ leen di rek wéyal di def enquête ci ñoom. Waaye nag mbokk yi, mbir moomee nu mu demee ak fi mu tàmbalee, parce que jamono ji passé gisoon nañ fi kaawu xale boobee demoon ba Gana, ñàkk fa bakkanam ba mu siiw lool, amuy moroomam yoo xam tamit ñu nga woon foofee ca bërëb ba. Noonee la amee nag ci biir réew mi ay réseau yoo xam daal dañuy woo ay jeunes ak seeni flyers ak seeni kii di ko wër di distribuer ak a taf. Léegi bu ko defee, boo wootee, boo ñëw ba ca bërëb ba, ñoom daal ñu daal di naan sa xel mi, daal di leen boole seen biir. Suñ la boolee seen biir nag, di la wooloo say mbokk, di leen laaj xaalis. Donc boo demee bay xaw a dëgër bopp, ñun la rek dañ lay ñu daal lay xoqatal daal, en tout cas pour nga joxe xaalis, di la wax nag ay millions ak ay milliards yoo xam daal lépp ci rêve la, muy lu doy waar. Ku nekk ci ñun nag gis na ko, même bu ko dundul dina gis ku ko dund wala boog mu xaw koo jege. Donc ñii nga xam ne jot nañ leen topp nag, jàpp leen, liñ leen di toppee nag moom mooy réseau boo xam daal dañuy recruter ay jeunes yoo xam ni dañ leen di dig liggéey boo xam ne dañ ci am xaalis bu bëree bëri, waaye nag opportunité voyage aussi mi ngi ci jëm foofee ca bitim réew, surtout Europe. Li ñu sukkandikoo ci xibaar yi, éléments yu njëkk yi nga xam ne jot nañ koo gis ci enquête bi moom mooy suspect yi ñoom li ñu doon utiliser mooy Facebook. Facebook daal la ñuy def seeni annonce ak seeni avis, di yëgle, di wax ni rek jeune boo xam ne bëgg nga liggéey, bëgg a tekki, dimbali say waajur, ñëwal fekk si ñu. Soo ñëwee di nga am salaire bu baax te sa ëllëg dina leer. Maanaam ci jamono ji nga xam ne jeunes yu bëri ay jàmbaar lañu, macha Allah, ñu ngi wut liggéey. Am na ñeneen ñoo xam ne daal dañuy rek làqatu seen bërëb di leen nax. Ku ci ñëw ngir bëgg liggéey, soo ñëwee ba foofu nag, c'est la say waajur di ñàkkee, ndax di nga dem ba ci biir sax dootoo ñëwati seen kër, ndax da ngay dem ba intégrer système bi complètement, di jaay ay boule de neige yoo xam ni daal nee nañu kii net lañ ko la bokk, muy ay mbir yu doy waar daal en tout cas. Waaye nag ñi nga xam ne bu ñoom la ñuy recruter, bu ñu demee ba ca biir, ñoom it dañ leen di exiger ñu fexe ba recruter yeneen i victime indi leen. Te loolee bu ñu ko defee, dañ leen di jàpp, di leen utiliser, ñuy wër di jaay ay mbir yoo xam ne amul, waaye tamit li ci ëpp muy wër di naxaate, di njuuj njaaja ko wuruj, lu jëm nag ci ay produits yoo xam ne nee nañu amul, wala produit yoo xam ne existé wul, wala boog ay produits yoo xam ne daal liñ la ciy wax dara du ci nekk. Lu ci ëpp nag jeunes yi dañ leen daan naxee fii ci Sénégal, di leen xiirtal ñuy dem bitim réew ci beneen dëkk, lu ci mel ni Gana gi nga xam ni moom la ñu mujjee dégg. Waaye nag bii mbokk yi, fii la ci réewum Sénégal nag, ca Ndakaaru, ci dëkk buñ naan Tàngoor, muy rek lu doy waar di li nga xam ni moom moo xew ca yoonu Ndakaaru bi, Sébikotane la. En tout cas ñi nga xam ne jot nañ leen a gis foofee te ñu génne leen, mu toll na ci 13 jeunes yoo xam ne ñoom ñëpp dañ leen a naxoon ba dugal leen ci mbir moomee. Ñoom ñëpp ci Ñi nga xam ne jot nañ leen a génnee ci bërëb ba, ku ci nekk li nga nettali ak sa moroom li mu nettali benn la. Benn bi moom mooy xiif nañu, sonn nañu, waaye tamit dañuy nangu seeni document ak seeni téléphone ngir di wëlbatiku di leen xoqatal. Mbir moomee nag, mbokk yi, di lu doy waar. Xiif nañu mooy lan? Ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ca bërëb ya nee nañu bala ñoo lekk dañuy sonn lool te tuuti la ñuy lekk. Boo leen xoolee, xale yaa ngi jeex tàkk, waaye nag lépp li nga xam ne document la te ñu yóbbu woon ko fa ngir déposer ko, dañ koy confisquer ba noppi teg leen pression boo xam ni bu tar la ngir ñuy woo seeni mbokk di leen recruter, wala boog ñuy woo seen mbokk di leen laaj xaalis. Ñoom daal li ñu bëgg moom mooy na nit ñi gën a yokk. Loolu mooy seen stratégie am, dañ koy organiser. Waaye nag lan la ñuy jéem a encaisser mooy lu toll ci 7 120 000 francs ci recrue bu nekk. Loolu la ñuy viser en tout cas ci yow. Dañ la def loolu lu nekk, waaye dañ naan la sa objectif mooy 7 120 000 francs, ba pare gëm loolu la ni loolu mën na nekk. Ci ginnaaw loolu nag di nga woo ku nekk, yenn saa nga jékki-jékki rek sa téléphone sonné, nga jot koo xam ni xamoon nga ko ci dignité, xamoon nga ko ci yar, xamoon nga ko ci kersa, mu lay ñaan xaalis. Loolee sax des fois da lay jaaxal lool, surtout bu nekkee bitim réew, nekk ci beneen dëkk. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom moo waral mbir moomee, boo leen toppee cas bi di ngeen ci am lu leer naññ, ndax li nga xam ni moom mooy soppi xale yooyee mi ngi bàyyeekoo ci lavage de cerveau bi nga xam dañ leen koy defal. Yenn saay dañuy dem ba toj seen bopp yi, naan seen urine, nax leen ba gëmloo leen li nga xam ni amul. Ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi nag ak éclaté na, Henri Richard moom mooy kenn ci victime yi, moom daan nay rëcc. Ci ginnaaw bi mu rëccee la dal daw moom daf, ndax dem jéem na façon bu nekk ngir jéem a rëcc, mais mënu ko woon, ndax ñooñee dañ lay sonal, di la teg xel, di la surveiller, di la bàyyi xel ba doo ñemee bouger mètre. Waaye nag gis nga kii nga xam ne moom mooy Henri Richard, bi mu xamee ni dund na fa dund gu metti, ne lii moom il faut rek gendarme yi jot si, ndax lii yaakaar naa ni autorités yi dañ cee jotul, moo tax mu demee nii. Ci noonee la ni mër daw dem foofee ca brigade territoriale bu Sébikotane, daal di leen ne kalaame. Biñ ko laajee li xew, mun leen nag dafa am benn groupe boo xam ni ñu ngi ci tàngoor quartier ba, daal di fay yor benn bureau boo xam ne nee nañu dañ koo loué. Ci ginnaaw noonu nag man dañ maa woowoon ni ma naa ñëw, dañ may jox liggéey. Bi ma ñëwee nag fexe nañu ba ma indi fa ñeneen, waaye nag biñ fa ñëwee dañ ñoo jàppee comme ay jaam, di ñu liggéeyloo suba ba jant soo, dañuy fen di wax lu dul dëgg ngir am xaalis. Xaalis boobee nag ñu daal di koy jël ñoom, daal di koy def seeni poche. Ba tax na nag ñooñu gendarme yi nga xam ne bañ leen waxee loolee rek dañ ko def seen yitte, ci la ñu rek effectuer transport ci lieu ya. Ci noonee nag la ñu fekk foofee ay jeunes yoo xam ne ndeysaan dañ leen a téye woon foofee, daal leen rek teg ci ay conditions yu méttee métti, ci seen bërëb yaa ngi salte, seen yëre yaa ngi doy waar, jaxasoo fa ñu dëkk jaxasoo, ñoom ñëpp ñooy bokk di fanaanandoo, dankandoo, dankalandoo, mu doon loo xam daal mbokk yi lu daw yaram la. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñoom suspect yooyee jàpp nañ leen, ñoom alkaati dañ leen placé en garde à vue. Biñ leen di garde placé en garde à vue nag, wéy la ab l'enquête. Ñoom nag ñett ñooñee liñ leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, mooy ay mbooloo yoo xam daal dañuy dajaloo di def ay ñaawteef. Waaye nag li nga xam ni moom moo gën a doy waar ci mbir mi moom mooy li nga xam ni moom mooy def ni ñuy jàppee doomu aadama yi, di leen tëj, di leen jàpp, di leen def jàmm, parce que lii jaay la ak jëndum jàmm. Waaye nag tëj gi nga xam ne tëj na leen ko lu toll ci 10 fan yoo xam ni 10 fan yu metti la, ak vente yoo xam daal ay vente à la boule de neige lañ koy tuddee, maanaam dinañ la jaay loo xam ni du ko gis, wala boog boo koy laal muy seey, muy loo xam ni daal ay naxe la te ñu yàgg koo def. Waaye nag li ci doy waar mooy ñett ñi jàpp ñëpp duñu doomu réew mi. Ki nga xam ni moom mooy KS Judia Judi Kayel ak M Bamba ak B Jakite, ñoom ñëpp daan nañ leen déféré foofee ca tribunal bu grande instance bu Rufisque. Waaye nag ñoom duñu ay doomu réew mi, lu ci ëpp ay doomu yeneen réew lañu ñëw réew mu mel ni Sénégal rek commencé fee def yu ni mel. Muy rek mbokk yi lu doy waar nag, ñu gis ni rek genre réseau yooyu yemul rek foofee ca Sébikotane, waaye nag nekk na réseau yoo xam ni dëkk boo dem fekk ko fa. Am na Thiès, am na Dakar, am na Louga, am na Kaolack, am na Saint-Louis, am na région ci yëpp yi nekk ci Sénégal. Waaye nag li nga xam ni moom moo ci doy waar mooy doo leen mën a identifier. Waaye nag li nga xam ni moom nga leen di mën a gën a ràññee mooy seen colko gi, ndax dinañu solu baraaya ba nga foog ni ñi oto la ñu gaare te 20 nekkul seen poche. Bu ñu toogee ak yow dañu lay jéem a nax pour dugal la ci réseau boobu ngir fexe laa xiirtal ci ay millions ak ay milliards yoo xam ne existé wul. Mbokk yi, muy lu doy waar xewee ci diwaanu Sébikotane, Ñooñ ñett ñooñee nag daal nañ leen jàpp. Lu toll ci 13 xale nag daal nañ leen rek bàyyi ñu dellu ci seeni waajur ci ginnaaw bi nga xam ne daal dañ nañ fa lu mburu dul daj ci taal. Noonee sax mbokk yi, ñuy bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi nii yenn saay du lépp luñ la wax ci réseaux sociaux yi rek dëgg la, ndax il faut nga vigilant, il faut nga bàyyi xel, ndax li nga xam ne moom lañ doon utiliser lu ëpp mooy réseau bi nga xam ne moom mooy Facebook. Suñu jëlee seeni avis wala seeni communiqué def ko fa wala seeni annonce, du ñàkk jeunes yi nga xam ne dañuy bëgg liggéey, duñu bëgg a traîner, dañu bëgg ci luñ jàpp. Ñooñee nag ñoom ñooy doon en général victime yi nga xam ni buñ leen xasee ba jàpp rek dañuy nekk ci guddi gu bët setagul mbokk yi. Kon mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse bien sûr. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal jàmm ci li nga xam ni moom mooy ànd bi ak kóolute gi ñu koy rafetlu. Waaye tamit di leen wax ni rek ngeen wéy di abonné, di partager, di aimer, su ko defee mu gën a am solo. Seeni commentaire nag dina tax mbir mi gën a am maanaa, waaye nag boo leen bësee ci cloche bi dina tax dara du leen raw ci li nga xam ne moom la ñuy publier. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen, di leen wax rek ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.